Ki nga xam ne nag mooy Bolle nee na faaw mu jëflanteeg ki nga xam ne moo di buur, ndax lan metti du nga xam ne buur teg na ko ki nga xam ne moo di baayam tam teg ci bët nag mu am lu ko naqari lool. Dal leen ak jàmm ci suñu seen YouTube Madiyana Production. Ñu ngi amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp gi ñu topp suñu seen YouTube Madiyana Production. Mais gis neen ki nga xam ne moo di Buur Saas nam doxalee ki nga xam ne moo di Mass Lawbe. Mass Lawbe nag buur tegal ko lu metti, waaye tamit doomam di Bolle nag di ci teg bëtam am lu ko naqari lool. Gis ngeen ki nga xam ne moo di Mass Lawbe bi mu dikkee jabaram di Kumba Lawbe nag mi ngi koy bësal yaram bi, waaye Mass tamit mu ngi koy nettali naka buur def mu nekk nag lu metti lool. Buur nag jaay leen doole di wan ne dafa am doole, moo tax nag mu teg leen lu metti lii. Ba tax nag ki nga xam ne moo di Kumba nee na ko nag est-ce que kon duñ génn dëkk bi, ndaxte ginnaaw nag dëkk bi dañoo bañ, te ñun nag fu ñu toll naan lawbe lawbe jël na nag ñu génn dëkk bi nag ndax ñu am jàmm. Maas nag nee na ko nag loolu duñ ko def benn yoon, ndaxte ñoom seeni maam la woon ak suñuy maam, te suñuy tool sax ñoo masaana jàkkaarloo, te ñoom nag dañoo xooloon ba puso bi réer leen mër, ndax lépp lu ñu daan def rek suñuy maam lañ ci waxtaanal ban d'accord ñu doog cee jublu. Kon gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Mass Lawbe xalaatut a génn dëkk bi, ndaxte bu fi génnee day yomb lool, te bu fi génnee tamit cër bi nga xam ne ñoom am nañ ko fa, bu ñu demee bàyyi ko fi buur la ci teg loxo, te boobu nag day yomb lool. Ndax xanaa nu ñuy def nag toog di jëflante ki nga xam ne moo di Buur Saas. Waaye gis nañ tamit ki nga xam ne moo di Bolle nag seen waxtaan yooyu yëpp mi ngi koy dégg, mi ngi toog di ko déglu, waaye am na ñeewantal ci ki nga xam ne moo di baayam ak tamit ni ko Buur Saas def. Ba ki nga xam ne sax moo di Bolle mi ngi naan nag lii de ak jaay doole dëgg la, ñu def sama baay metti na ma lool, waaye nag xam naa ne may def naa ko saafara. Waaye fii nag dañ naan ki nga xam ne moo di Bolle na def attention bu baax a baax a baax, ndaxte buur kat kenn du tëb tëb rek song ko. Dama naan ko nag béy du sóoru moroomam baayam, sakkantuma laag nag ku war a maaseeg maamam. Kon nag ki nga xam ne moo di Bolle donte am na lu ko naqari lool, am na lu ko metti lool ni nga xam ne moo di buur def na ko ki nga xam ne moo di baayam, waaye tam mettital ko mu ciy teg bëtam. Waaye nag faaw mu def ndànk, def attention bu baax a baax a baax, ndax buur nag kenn du tëb tëb rek song ko. Kon nag loolu nag képp koo xam ne nag lii daf la dal nag nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci wax ji, ndaxte nit dana am foofu fu muy toll dana def lu la metti lool, te ca jamono yooyu da nga am lu la metti lool ba bëgg a jug saafara ko, waaye nag foofa da nga koy néew doole. Kon nag lépp ndànk-ndànk la. Kon bu ñu jógee foofu nag dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo di Binta ak Leena. Binta nag mi ngi wax Leena nag daan ne ko nag gan gi dugg ci dëkk bi te ngeen ne gan gi du ngeen wax ak moom, du ngeen ko yaatal ci biir dëkk bi. Sama maam nee na maanaam ñi Buur Saas rey ci xaaju guddi gi ay waajuram ci leen bokk. Waaye nag ki nga xam ne moo di Leena moom gëmul loolu benn yoon, ndaxte Leena ma nga naan ko daal maanaam sama maam sax mën na naag, te it maanaam lii duñ ko nangu, duñ ko dugal nag suñuy biir. Waaye nag foofu damay ñëw ci Leena, ndaxte Leena war na bàyyi xel bu baax a baax ne maamam kat naagut, xanaa kay dafa amul xel mu dal rek ci bàyyi kenn mu dugg ci dëkk bi, ndax li leen buur teg ak li leen buur mettital ak tamit jëf ju ñaaw ji nga xam ne buur def na leen ko, ndax ginnaaw seen maam nag moo leen rawale nag ba buur faagaagalu leen, kon nag seen maam naagul benn yoon. Waaye nag xanaa Leena dafa amul xel mu dal ci bàyyi ko. Waaye nag ki nga xam ne tamit moo di Binta mi ngi naan ko nag li ma la wax de àndoo ci ak man, waaye tamit mag kat dana toog ci suuf di gis loo xam ne xale nga ca kaw te mënut a gis loolu, ci la ko wan ginnaaw nag dem yoonam. Kon nag ki nga xam ne moo di Binta moom bëgg na bu baax a baax ñu yaatal gan gi, waaye tamit ñu xajal ko ci dëkk bi ñu mën a sulli waxtaan bu baax a baax. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Leena moom xelam dalul benn yoon, ndaxte nee na ku ndabin rey sa maam foo gis lu ñuul nag da ngay daw wàqit, ba tax na kat amul benn xel mu dal, nee na gan gi duñ ko yaatal ci dëkk bi. Kon sama gars yi, série bii di Xaaju Guddi mi ngi neex, mi ngi yëngu, di la wax nag mi ngi dawee Sangoguma TV. Waaye tamit di leen wax nag ngeen way di abonné suñu seen YouTube bi di Madiyana Production, di activer ko notification bi. Sama gars yi, kontaan, continuer, bonne continuation. Dinañ dikkaat ak yéen ci beneen séquence, indi leen ci ay leeral ak i analyse yu leer naññi. Ok sama gars yi,